Dikkati naa ndaxee mbaay dëgg day moom ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man fi mu ne Sonko ak Pastef ña ngay sikundik sikundik askan wi. Waxoon na nag dees na tàbbal géej loi amnistie bi, France daal di xidéem. Waxtu woowu nag ab ordonnance de non-lieu la ñu daal di am. Moom jiital Pastef am na ordonnance de non-lieu boo xam ne janvier tey mi ngi lalu ci ndoddam. Yéen kaay bi des média bi naan man tête de liste bu Pastef nekki jamono ji premier ministre dafa waxoon ne dina jël loi d'amnistie bi tàbbal ko géej bu amee majorité ci Assemblée nationale. France daal di xidéem. Laaj ba samp fi mu ne moom moo di ndax Amadou Ba keroog ba muy dugal loi boobee, ndax xamul woon ni nag moom Conseil constitutionnel dana jël interprétation bi tàbbal ko géej fa yàllaaxu. Am nay dige yu bari yoo xam ne fi mu ne du yoo Sonko Jomaay bi am na ñuy jafe-jafe ngir respecté ko daal. Yéen kaay bi des média bi naan maan bul dem ñaabar ñaabaril ma xamal la ni fi mu toll nii lambaatu gu mitti moom moo daal di am ci police nationale, ci policier adjoint volontaire yi nga xam ne yóbbu woon nañ leen ci chômage. Fi mu ne nag ñaabar ñaabari fas yéene indiwaat le premier ministre waxoon ca ñoom nag ne am na ci ñoom ñoo xam ne mënuñu bind seenu tur fu muy tàbbiwu. Yéen kaay bi des média bi naan man desal ndax média yi nga xam ne régime bu yees bi ajandi na leen ay patron de presse niki noonu kap de fi mu toll nii ngémbu nan ba dëgër jëm ca làmba ja nag ñaabar ñaabari janoog régime bu yees bi ña nga war a saisir justice ngir tàbbal géej arrêté bu ministre Aliou Sall bii nga xam ne vendredi bii la ñu ko publier. Moom CDEPS nag defub tableau boo xam ne njàqare war na ca ci régime président Diomaye bi, ab campagne boo xam ne daanaka yàqub der la jëm ci entreprise de presse privée bi, ñu bloqué ay compte bancaire yu entreprise de presse yooyee. Le Quotidien naan man presse bi def fi mu toll nii ci écran noir bu lëndëm këriis la daal di nekk. CDEPS wooteeb mobilisation, mémorandum bu dëgër këcc ñu def ko ci 13 weer yoo xam ne président Diomaye def na ko ci nguur gi. Les Échos naan man conséquences yoo xam ni maar day taali, maar day taali mi ngi am ci plan social jëm nag ci fermeture média bi nga xam ne régime Pastef def na ko. Ay taskatu xibaar, ay technicien, ay community manager, ay infographiste, ay animateur ca biti. Ma ne ko lan? Mu ne ma ca mbidd ma dàq nañ leen, bàyyi nan. Moo ne day salaire ya daanaka fajul dara, bariwul, waaye nag lun mënoon yaakaar la jot ci weer wu dee wu ne ci waxtu woo xam ni daanaka mbiri jaxasoo na, miti na, yaakaar daal di yankiku. Ndaw yu bëri yoo xam ne moo ne day ñoo souteniroon projet bi. Les Échos naan maan seeni yaakaar mi ngi yankiku. Yéen kaay bi naan maan waxtu woowu ancien président bu Sénégal Macky Sall ñu sargalati ko, def ko président bu comité stratégique bu Africa House, organisation internationale boo xam ne ay lien économique lay daal di tabax ak politique diggante Afrique ak réew yi nga xam ne ñoo bokk ci conseil bu coopération bu Golfe bi. Laas yéen kaay naan maan fi mu ne nag moom machine baa ngay rëm tam pitam ci ay ñoñam, ña nga fas yéene yëkki malaanu kiiraay ay député, waaye tam ñaabar ñaabari ay ancien ministre Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop Dieng niki ëllëg lañ leen di auditionné. Plénière bi am ci aljuma ji. Laas naan maan waxtu woowu moom Cheikh Omar Anne ma nga ñaabar ñaabari moom it jëm haute cour de justice. Sud Quotidien naan maan 15e législature bi ma ngay waaxu defi jéego ngir teggi malaanu kiiraay Salimata ak Moustapha. Léefo naan maan Assemblée nationale fi mu toll nii reddition des comptes bi daanaka ci loxoom lan ko teg gannaaw Farba Ngom, Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop Dieng ba mooy tuul ñu ñàkk seen malaanu kiiraay, waaye du ca yem. Moom Moustapha Diop, Ndeye Saly Diop, Mansour Faye, Ismaïla Madior Fall, Sophie Gladima, haute cour ma ngi leen di xaar. Laas naan kon boole ci Cheikh Omar Anne. Libération yéeni kaay naan man Ndeye Yacine Gueye, section de recherche jàpp na ko ni ki démb. DAGE la woon ca ministère bu enseignement supérieur, nekk jamono ji DAGE bu ministère bu éducation nationale. Ay marché yoo xam ne 200 millions la ñu paasante nag ba mu nekkee DAGE bu ministère bu enseignement supérieur. Libe naan man bul dem de, ndax juge bi nag mi ngi gën a tàngal dossier yi fi mu ne. Coowal Tahirou Sarr ak Farba Ngom, xar maa nga yokkub karaw. Farba Ngom ni ki tey jii ca 10 heures, Tahirou Sarr ni ki ëllëg ca 10 heures. Woo nan leen nag ngir jël yeneenu tuuma teg ci seenu ndoddu. Demba Ngom, frère bu Farba Ngom, ak Abdoul Aziz Kane jël nañ leen ñaabar ñaabari kay daal di yóbbu kaso, toppee leen complicité d'escroquerie, blanchiment de capitaux ci 31 ci ay milliards. Yéen kaay bi naan maan yemu ca de, moom juge bi fi mu toll nii tàmbali na jël ay woolu yu bees di ko def. Les Échos mel ni ku naan maan jommi amuleur, ndax Abdoul Aziz Kane mii nga xam ne yóbbu nañ ko kaso boole kook frère Farba Ngom bii di Demba Ngom, ba ñu ko woowee ni ko 30 milliards lan lay toppee, daanaka tuuti mu xam. Tailleur la boo xam ne benn atelier su tuwut la doon fii ci Médina. Fi mu ne ay arriéré de location la am yoo xam ne day dëggal nag di firndeel ni waa ji daal dundam ci taaba taaba la ko teg. L'Observateur naan man domaine ak urbanisme fi mu toll nii ab dossier boo xam ne càccuk suuf la daal di laaleel ma ngi koy lëmbee. Yéeni kaay Futurs Médias bi naan man coowal Ismaïla Madior Fall ak Cheikh Gueye moo daal di tax ñu woolu nag ancien directeur bu domaine ba Mame Boye Diao ak itam Mamadou Gueye. Moustapha Dia, président bu CCOD, Weddi na ñaari directeur yu domaine yi, daal di wax ab bataaxal boo xam ne day wane ni lépp ay faux la. Yéene kaay bi naan man mafia impôt domaine ba ca Géejawaay dafa nguufaan na ci ay terrain yu sakkan lool, lépp nag basé ko ci ay carte d'identité yoo xam ne dañu koo for. Am na koo xam ni moom dafa wuti woon liggéey, ñu jël carte d'identité am dugal ko ci càccuk suuf. Nee na waxtu wa ko police woowee ca la ko responsable bu cadastre daal di koy ñaan ne ko daal bul ma boole. Lii la wax enquêteurs yi. Direct News naan man coowu Ismaïla Madior Fall bi laal ci ger goo xam ne 250 million la laal di laaleel. Laaj ba samp moom moo di lan la procureur di xaar ngir jàpp Cheikh Gueye mii ak directeur ba woon bu construction, ndax xamle na ni jox na Ismaïla 50 laataa mu ko koy delloo, te ba mu koy jox Mohamed Anas El Bachir wan ma nga fa woon. Moom Ismaïla moom ñaabar ñaabaree nañ ko yóbbu haute cour de justice, moom mi nga xam ni mooy corrompu bi. Ñi corrompre nag ñoom léegi lan mooy seenub atte? Waxtu woowu L'évidence yéen kaay xamal ma ni affrontement yi nga xam ne am na démb diggante élèves yu Eaux et Forêts ak gendarme ya, daaw dango moom la ñu ne kaay toog yaa ne ci banc des accusés. Taal nañu àllub jibaloor bi ngir sàkku nag ñu recruter leen ñoom élèves yooyee. Waxtu woowu Le Soleil yéen kaay naan man setal sunum réew dafa daal di taxawandi. Fi mu ne nag salte gee ngi mel ni tulleeg maale. Ab bale nag war na njiitum réew mi Omar Ba naan fi mu toll nii autorité yi am nan courage yu évaluer ngir gën koo mën a song. L'Enquête quotidien waxtu woowu daal di ñëw nag ak Tidiane Thiam mi nga xam ne daanaka ndono laa diis daal, dàqee nañ ko ci liste électorale yi ca Côte d'Ivoire. Candidature am bi tàmbalee biiju ndonoom diggante Sénégal, France ak Côte d'Ivoire waral ko nag ay xeex yoo xam ne xamuñ kañ lay jeex. Dakar Times naan maan menace bu JNIM ci zone yoo xam ne mi ngi ci ñetti frontières yi, Mali, Mauritanie ak Sénégal. Tumbuktu Institut ma ngi cay defub alerte. Waxtu woowu Laas yéene kaay naan man ministre Yankhoba Diémé ma nga naan transporteur yi tension ci yokku paas gi. Cheikh Diop bu CNTS ci licenciement yi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, ma ngay alerte nag ci loo xam ne mën naa ñaabar ñaabaree tàbbal géej pacte de stabilité sociale bi ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.